Waanal ànd ak dal bokkul ak ñàkk fayda. Moo tax buy dox nga xam ni ku mat sëkk li mu doon mu ngi nii di dox. Buy wax nga xam ni ku xam li mu doon la, xam fi mu bëgg a jëm la. Maam si damay fàttaliku benn mbokk bi ñu nekkee ci daara ji, bés nee na muy waxtaan ak moom, boobu ñoom ñu ngi gën a nekk ndaw, ni ko: "Maam, ndax xam nga li nga représenté?" Mu ne ko: "Xam naa ko." Parce que moom mu ngi bëggoon am lu mu wax ak moom, ni ko: "Ndax xam nga li nga représenté?" Xam nga bu doon keneen daf lay déglu di la xaar nga wax ko li mu représenté, mais daf ni ko: "Xam naa ko." Fulla jooju noonu dama wax ne même turandoom di Seydina Cheikh, ma ne man fulla jooju moom a gën a saf ci moom. Alaaji.
Mu ngoog alaaji, mu mel ni waaw, mbir maa ngi tàmbali di yëngu.
Balcon bi mu ngi yëngu.
Mu ngoog, mu ngoog.
Am na ku génn ci balcon bi.
Papa Cheikh Sarr.
Pape Cheikh Sarr la ñuy seen
noonu. Noonu taxaw ak sunu ndijaayu bopp Cheikh Diakhaté.
Mbokk yi dinañ ñu ko jox ak image drone.
Mbokk yaa ngi noonu yëkkati.
Defe naa ni Balcon bi am na gan.
di entonné. Allahu asbi.
Wallaay ndeysaan.
Ñu gis sunu capitaine Maam Cheikh Ahmed Tidiane
Sy. Kon nag ñi nekk fii ak ñi nekk ci biti yëpp, alaaji.
Khalifa ñoom Oustaz Khalifa Sarr. Gis nga mbokk yi daanaka.
Moustapha, Serigne Moustapha Gaye.
Moustapha Ndiaye, ñu taxaw di xaar kilifa gi Cheikh Seydi Mouhamadou Moustapha Sy ak e bu rafet bi nga xam ne defal nañ ko. Damay wax ni e bi moom e de qualité la alaaji, e boo xam ni capitaine moo ca taxaw, Pape Cheikh Sarr moo ca taxaw, Mame Babacar moo ca taxaw, e de qualité la ndeysaan. Góor gaa ngoog ndeysaan ak tedd bi.
Kon nag alaaji, man Damay bàyyi rek ñu ànd ak mbooloo mi ñu jàng Allahu xas bi, parce que moment wu ñaan la, moment wu barkeelu la. Kon nag mbokk yi xool góor gi, waaye itam ñu ànd jàngandoo Allahu xas bi.
الله حسبي لمن بالسوء كاد بنا كذاك عند مماتي حسبي الله.
في القبر ذا فراق لما اقترفت ذنوبا حسبي الله. فعند منونتي في القبر لما اقترفت. Macha Allah, yàlla na ko Yàlla nangu. Mu ngi noonu alaaji.
Amiin, mu ngoog.
Di dellu dem beneen côté bi.
Wallaay ndeysaan.
Parce que am na si ñeneen ñoo xam ne ñu nga féete ci beneen côté bi.
Ak parasol bi, ak parasol bi. May fàttali rek maamam ja Cheikh Seydil Hadji Malick Sy, borom parasol bi. Tey jii bu ñu dundee lu mel nii, naam sax naaj bi xaw na saf tuuti, waaye terewul moom kilifa gi mu génn ak gis nga rek sañceem bu yanj bi nga xam ni at bu jot alaaji ñu koy xaar fenn mu génn feneen. Gis nga fu mu toll nii xol yëpp a tooy, xol yëpp a tooy ndeysaan ci moom kilifa gi Cheikh Seydi Mouhamadoul Moustapha Sy. Mu ngi noonu di dugg di jàllaat ci beneen côté bi. Xam naa ni fu mu toll nii moom booba tuul duuti fekk ay seconde rek ca beneen wàllu wi, incha Allah daañu mën a teewlu njaboot yi si biti, incha Allah ñoom itam ñu saafonte ak kilifa gi Cheikh Seydi Mouhamadoul Moustapha Sy. Alaaji, gis nga li ñu doon wax, ah, gis nga dal gi nga xamante ne daanaka am na, ñoom ñëpp jóg jàkkaarloo kilifa gi, waaye dégguñu fi lenn loo xamante ne daanaka tere woon nañu ko sànq ci wàllu yuuxoog lu mu ci mënti doon. Xam nga ne Allahu hasbi nga xamante ne moom la ñu ko teeroo lu am solo la, yaakaar naa te ñaan la bu am solo boo xam ni moom kilifa gi Cheikh Seydi Mouhamadoul Moustapha Sy am na lu bari loo xamante ne wax na ko si.
Waaw, mu ñaan bu la boo xam ni sànq ñu ngi wax ci li nga xam ni moom mooy Taysiir rek Xilaasu Zahab, ni ko njaboot gi mokkalee. Man la dañ cee am ndigal, waaye Allahu xas bi itam dañ cee am ndigal. Suñu maam Seyid Cheikh Ahmad Tidiane Sy alma ci champ de course wax la mu wax ci Allahu xas La boo xam ne Maaruful Karax yi moo ko bind, waaye Seydi Hadji Malick Sy moo ko nosee ba mu nekk way comme niñ ko doon wayee nii. Suñu maam Seydi ñëw gàmmu Tiwaawan daal di ñu ciy jox ndigal. Ndigal boobu nag, ba mu ko joxee ba tey, njaboot gi amul jotaay bu ñuy nekk di ñaan te dugaluñ ci Allahu hasbi. Defe naa ni message bi itam bàyyi nañ ko xel bu baax. Moo tax gis nga ni génn na teewul njaboot gi ànd, njaboot gi soppi daanu yi ak ñaan. Alaaji, man defe naa ni lii mooy xaal bi dëppoo ak kilifa gi ñu am. Dugg na, génnaat ci yeneen ñi nga xam ñu ngi ci yeneen côté yi, waaye lii mooy xaal bi dëppoo ak kilifa gi ñu am. Xam nga li Serigne Cheikh wax ne Waaw, am na.
sax, Alaaji, daa mel ni sax. Lii di amati moo dàq fu. Waaw, mu ngi noonu, mu ngi noonu, góor gaa ngi noonu, ndeysaan.
Góor gaa ngi nii di ñëw.
Fas yéene génn li nag, yaakaar naa lu am solo la, ay moment yu inédit. Cheikh Seydi Mamadou Moustapha Sy génn ci porte principale bi, fas yéene saafonte ak mbokk taalibe yi. Gis nga noonu li nga xam ni mooy image yi leen Mourchid TV di jox ci moom kilifa gi, ndeysaan, mu ànd ak capitaine Mame Cheikh Ahmed Tidiane Sy, ànd ak njabootam gi yëpp ñu mën a àndal, ñoom Papa Cheikh Sarr, ñoom Maam Babacar Sy, nga xam ni ñoom itam, ndeysaan, ñu ngi ci wetam di ko gunge, di ànd ak moom. Gis nga noonu ci tapis rouge bi, Cheikh Seydi Mamadou Moustapha Sy ci koppati bu rafet bi, ndeysaan. Tey moom sama couleur préférée, ndeysaan, moom la ñu indil muy bleu, waaye tamit surtout turquoise bi nga xam ne moom la ko booleel. Encore une fois, muy dellu rek ci élégance ak li nga xam ni moo di dayo bi nga xam ne moom la àndal moom Cheikh Seydi Mamadou Moustapha Sy. Waaye lii tamit day wane ni ñeewant gi foo ko natt rek ci moom kilifa gi weesu na ko, ndax yaakaar naa balcon ba rek doyoon na, Alaaji.
Alaaji, doyoon na sëkk, waaye liñ doon wax sànq ni ki nga ëmbal cofeel te yëg ni li mu la ëmbal ci cofeel moo ëpp li nga ko ëmbal ci cofeel. Defe naa ni loolu moo feeñaat fii, ndax Cheikh Seydou Mouhamadou Moustapha Sy, gis nga ko ni mu génnee ci balcon bi. Alaaji, mënoon nañ ne âge am, mënoon nañ ni bëgg nañu mu génn ngoon, mënoon nañ ni mën nañ ko may mu noppalu, waaye terewul ñeewante gi mu am ci njaboot tax mu génnaat ba ci biti, ñëw ngir saafonteeg njaboot gi, ngir ñi nga xam ne mënuñu ko woon gis ci kaw daal di koy séen. Moo tax booy dégg njaboot gi lii ñuy wax, di ko wax ni jërëjëf Sy Malick, kontaan nañu, moo lay wan ne xol sedd na. Waaye Alaaji, ni mu bàyyee xel ñi ci biir, noonu la bàyyee xel ñi ci biti. Defe naa mu ngi ànd ak ñoom itam pour ñi ci biti mën koo gis, parce que am na ko xam ne ci jotaay yu toll nii, bu ko tegee bët, teg bi nga koy teg bët, Alaaji, mën na defar sa àdduna, waaye mën na defar sa àllaaxira. Alaaji, am na koo xam ne nooyi gi ngay nooyee ndoog moom ci jaww ji mën na defar sa àdduna, waaye mën na defar sa àllaaxira. Alaaji, am na koo xam ne yëg gi ngay yëg ne njabootam nga ci jotaay yi mën na defar sa àdduna, waaye mën na defar sa àllaaxira. Moo tax radina bihi cheykhan ila axiri dahri, radina bihi cheykhan ila axiri dahri. Et je pense que c'est le plus important, Alaaji. Lu ama am solo la di Cheikh Seydi Mouhamadou Moustapha Sy. Gis ngeen ko ni mu génnee ci balcon bi, noonu la wàcce, noonu itam la génnee pour xool ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk, lépp ngir saafoonte ak moom. Te loolu yëpp ngeen koy mën di am en Mourchid TV, Alaaji.
Mu ngoo ko, mu ngi noonu. Gis nga sax Maxari Mbaye dañuy wax ni message bi nga xam ne moom la nañ ko yokk jeggee mbokku téléspectateurs yi. Fa nga toog di saafonte ak kilifa gi, nga toog ba ñu bañ a buuxante, ndax xam nga, Alaaji, ñu ngi koy wax sànq, aw yiw moom kenn di ko xëcc, da nga koy yaatal. Kon nag yaatal sa bopp ci li nga xam ne mooy yiw bi nga fas yéenee jëlee fii ci Medinatul Moustapha Al Maktoum, jaaree ko ci cérémonie solennelle bii nga xamante ne tey kilifa gi, yaakaar naa ñun ñoo ko doon indil sunu ziyaara, sunu njukkal, jaaree ko ci bés bu mel nii. Waaye tey jii moom ci boppam mu defal nañu beneen bu ko dàq, moo di ñëw jege suñu ànd ak ñun. Gis nga ko noonu mu jëm ca biti, fas taalibe yi nga xam ne ñoo ne ci biti. Kon nag dal gi am na solo, waaye tamit surtout anam yi nga xamante ne moom la ñu ko soppee, li am fii ci biir am na solo loolu. Sëriñ bi, jërëjëf. Waaye jàngal ko Allahu hasbi, yaakaar naa lu am solo la, loo xamante ni itam jàpp naa ni taarix dina ko bind, ndax wane na encore une fois li nga xamante ne moom la ñu doon xaar ci njabootu al Moustarchidine, mu di dal, discipline ak tey ak li nga xamante ne moo di yar ci lépp loo xamante ne programme nga ñu exprimer ko fii ci résidence Serigne Moustapha Sy Alaaji. Waaye dafay delluwaat encore une fois ci li nga xamante ne moom lañ doon wax sànq, muy début programme bi nga xamante ne tey door na fii ci résidence Serigne Moustapha Sy. Ngeen fas yéene ànd ak Mourchid TV, ñu dund accueil bi. Buñ ca jógee, daanaka dem ca champ de course. Champ de course nag dund fa guddi gu màgg gi ak itam li nga xamante ne moo di ziara bi.
Dund Serigne Moustapha Sy, borom yaa Rasulullah. Alaaji, yaakaar naa fi mu toll nii moom mën nañoo wax ni lépp door na, incha Allah. Alaaji Maxari Mbay mu ngi noonu moom itam, ñu bàyyi ko rek mu jàllale message bi nga xamante ne moom la ñu jagleel ñi nga xam ne ñoo di mbokk taalibe yi. Sama ndijaay, ginnaaw ba ma la nuyoo di la dalal jàmm, lan nga fas yéenee wax mbokk taalibe yi?
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Jërëjëf monsieur Thiam, jërëjëf Pape. Ñuy ndokkeel Mourchid TV ci professionnalisme bi nga xam ne moom la ñuy liggéeyee depuis, di ko def chaque année depuis Serigne Cheikh ba ni ñu koy ànd ak sëñ Moustapha. Mu mel ni ren dispositif bi dafa nekk dañuy gàmmu mu dajeek hivernal, ñuy profiter.